Waaw, bu am nga lu ko nakari, mais mi ngi këram di reer de, mi ngi si ñetteelu jabaram bi toog fa di reer de. Moom de moom sans pression, moom li sport la ko jàppee rek quoi.
Waaw, sport la, dafa fair play.
Waaye
Dafa fair play.
Sport bu jeex, waaye su jeexee rek jeex na quoi.
Mais bon, en tant que nit koo xam ne, bon, je pense bien que nit ñi xam nañ ne Doudou ak Bour Gueweul ñoo bokk lépp, donc nga nekk rakkam, par rapport ak coow li nga xamante ne bi judd na yëpp ci làmb ji digganteem ak Sa Thiès, yow lan nga ciy wax?
Ah, ñu xam ni Sa Thiès c'est son frère. Buur magam la moom it. Te saa bi muy def keroog open press am wax na ko. Nee na buur suma mag la, suma papa la, suma nijaay la, suma xarit la. C'est que mu wax na loolu rek, defe naa ni amatul dara luñ siy dolli. Te buur tamit moom nit ku baax la. Nit kese la. Bi mu toogee moom it wax na ko. Nee na Sa Thiès sama rakk la, Sa Thiès sama xarit la, Sa Thiès sama lépp la. Moom affaire bi li tax mu bettoon ko mooy moom Sa Thiès ay gaan lañu. Sa da daan fekk buur toog mu di ko koŋ, mu di ko daraaye, ñoom ñaar yàgg na quoi. Xëy na saa nag bu gaay comprendre nit ñi, nit dëgg dina comprendre, dina xam ni saa mi bi muy def loolu day làmb. Te moment yooyu làmb la woon. Defe naa ni nii firndal na ko, bu jeexee rek jeex na.
D'accord, kon gisoo ne après mu am ay répercussions ñoom ñaar ci seen diggante wala lenn lu ñagas loo xam ne?
Déedéet, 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 déedéet. Balla Gaye woo na Bour Gueweul taaw ñoom, Balla Gaye woo na Bour Gueweul, Aziz Ndiaye, képp ko xalaat ci doomu aadama boo xamante ne yaa ngi ci réew mi di borom xam-xam wala borom daraja wala borom alal wala borom loo munti doon, woo nga Bour Gueweul pour masawu ko. Te loolu defe naa ni firnaal na ni buur saa da ko def loolu, mais tayu ko en fait, tayu ko quoi. Fougue de jeunesse bi moo ko dal. Balla Gaye sax looloo buur na ko booy bi baal ko, waaye ah kii xale la, kii li mu leen nii tayu ko. Moo lay wan ni kon dafa nekkoon ci làmbam, te nag c'est normal.
Kon effectivement li buur di liñ di wax dëgg la que jour boobu Sa Thiès daf ko saaga et tout.
Non, ah loolu moo am. Ah ñoom tamit gars yi gis nañu image yi ba mais Sa Thiès bu demee bay wax waxu ba buur na ma baal, kon kay mooy am na. Moom mi wax ndeyu mbi léegi moo taxaw dellu ne buur na ma baal, kon kay ça veut dire que mooy am na. Mais image yi viral na.
Dëgg la.
Sa Thiès am na lu mu yor di ko joxoon buur wax. Mais buur tamit du buur xola, buur am na ñetti jeeg, buur man ak taawam ñoo maase. Buur am na ay rakk, buur am na njaboot, buur làmb jaraltu ko muy toog di fenn wala di wax naka sudul noonu.
Dëgg la.
Sa Thiès mi jàkkaarloo moom en face, li mu ko wax buur mag la. Buur deful, xam na ni saa lii la ko wax, mais na Sénégalais sportif rek quoi, nekk sportif te xam ni la woon fa woon la rek dafa am. Jeex na, jeex na. Mais daal Sa Thiès frère am la, Sa Thiès xaritam la, doomam la, àndandoomam la.
D'accord. En tant que yow ku dëkk Grand Yoff di aussi jege ñaale Zarko, tey wax dëgg yàlla boo doon wax ci làmb ji, naka ngay gis ne naka la la méttee wala yan erreur la ki nga xamante ni mooy Zarko def?
Dama ku dee ak sa bàmmeel metti na ma. Alhamdulilah, dañuy sant yàlla. Waaye man ak Zarko ak Satou Ba ak ay soppeem ñoo reeroroo nii, man fa laa nekkoon nii. Zarko léegi la wàcc dem. Mi ngi nii léegi la wàcc sol benn bàyyi laatam dem.
Ndeysaan.
Mais ndeysaan amul lu ko neex, mooy dafa metti na ko trop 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 trop, metti na ko trop. Mais nag sport la, moom xam na ko. Xam na ko, mais li ko metti mooy du defet bi kese, mais le fait que ay buur géwal daan wax amuñu lu ko neex, supporter am ak Sa Thiès de la gagné ci face to face yi, Sa Thiès de la malmené ci face to face yi. Yooyu mooy delluwaat quoi ci moom. Mais du defet bi, parce que barki démb la fi daan Gris Bordeaux, keroog la fi daan Ada Fass, ana ñu mu daan daan, ana ñu ñooñu xanaa du ñu ay doomu aadama. Tey buñ ko daanee moom it day dellu xam ni làmb la rek, sport la. Mais en tout cas metti na ko, metti na ko trop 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 trop.
Ndeysaan.
Metti na ko trop. Te ñun waa Ganaar tamit, waaw, bu ñu nee metti wu ñu, dañuy nax suñu bopp rek. Man nag làmb ji fësuma si woon de vrai. Toujours dama ko doon wax buur naan ko man wër dëgg yàlla du ma si jël benn paaru mbër di la défendre, parce que chroniqueur laa, damay taxawee taxawaayu chroniqueur. Mais bi mu weesoo loolu, tey bi ma toogee sentir naa man am naa lu ma metti, mais du ma génn di ko wax. Du ma génn di ko wax. Mais daal en tout cas.
Parce que ñëpp dañoo joxoon favori ki nga xamante ne bii mooy Zarko.
Waaw, mais en tout cas lamb la. Mais Sa Thiès du ko mën tey daan ko. Waaw, ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Man dama koy wax chaque jour, ma ne bëccëg lu mu leer leer guddi lay mujjee, waaye guddi lu mu lëndëm lëndëm dana mas a leer. Ay mbiram daan na leer tey, bu lëndëmee nag dafa war a xam suñu borom la, mais daal saa da ko mën tey daan ko tey.
Jërëjëf Doudou, kontaan nañu bu baax a baax frère.
Jërëjëf Bamba, kontaan naa, maa ngi nuyu waa Feeling Dakar yëpp. Ba si kilifa bi ba si ñi si gën a ndaw.
Ayca, mu nekkoon Doudou bu Bour Gueweul TV. Donc moom mi nga xamante ne bi moom moo yore site boobu di Bour Gueweul TV. Donc di def ay analyse lamb yu am solo nag, di rakk ci Bour Gueweul. Gis nga li mu wax de.
Dana waar, wax na dëgg nag, nee na vraiment su ma waxee dëgg rek am naa lu ma naqari.
Adamo dafa def choc de.
Waaw, te it vraiment moom gis nga li ko naqari foofu boo dégloo. Mooy nee na mal mëne gi leen Sa Thiès doon mal mëne ba pare ñëw daan leen. Loolu tamit xam nga mooy signature contrat ba tay psychologie rek. Yooyu day tax léeg-léeg nga bëgg mbër daan, léeg-léeg loolu dina tax nga bëgg mbër mi daanu. Léeg-léeg mbër def loo xam ne ci signature contrat yow da nga koy mere ba da ngay bëgg mu daanoo parce que da ngay jàpp ne laa tooñ. Mais moom mii ni mu ko jàngatee noonu rek, xam nga nee na la buur mu ngi si ñetteelam. Ah, di reeri na. War na la ne dara néew fa, mais vraiment buur moom tey ab reeram du neex Bamba.
Ah.
Non, tey buur ab reeram mënul neex Bamba. Bamba, làmb ji dafa sori woon. Bamba, ku ko xam supporter dafa neexut, supporter dafa métti.
Pare nee na saaga bi.
Amateur li tax amateur dàq. Amateur na neex rek moom. Supporter nag yël affaire bi ku la ci seti mu ngay delluwaat ci sa mbër ma rek lay dem. Yëf yi neexul, mais nag noonu la làmb di doxee. Xaj na peut-être li tax de ñu ciy tudd buur géwél, ndax làmb daana fi am buur wax ci def ci, kenn du ko woo, kenn du woo Duudu, mais ni mu doxalee ci làmbam ak Sa Thiès bi nii, loolu moo tax nit ñi naan ana, moo tax nit ñi naan ana buur géwél. Sérieusement.
Mais nee na Zarko am na lu ko
Non, dina Sarko, man toog naa ak Sarko mu ne làmb ji ko Sa Thiès daan mooy li ko gën a métti ci àddina. Ci waxtaan nii rek mu ñëwaat ci télévision yi wax ko dëggal ko. Tey ji buñ ko dikkee daanaat ko nii, xam nga ne non.
Dafa njëkkoon a bëri ak Sa Thiès.
Njëkk nañoo bëri 2011.
Oh yeah.
Ca la Balla Gaye ak Modou Lo amee woon histoire ba Ablaye Wade woo leen pale di leen jubale. Ci diggante Sa Thiès ak Sarko.
Balla Gaye ak Modou Lo.
Waaw, fa lañ daje woon ci sa kii ba.
Mais kon mbëri min nañ pale.
Mooy yow, Balla Gaye ak Modou Lo ci lañ daje, Ablaye Wade may leen fa xaalis, may leen di terrain.
Lii moo tax ñu demaat ci nguuru Macky Sall, demaat nañ pale. Ñoom dañoo miin pale.
Miin nañ pale de.
Dégg nga ma, loolu nag tey jii moo ñëwaat nii. Ñoom ñaar bi ñu bëree daan, Balla Gaye dafa daje woon ak kii, Modou Lo indi Sarko, booba Sarko ngi roog énergie, Balla Gaye indi Sa Thiès. Léegi nag bi ñu paree noonu ci biir géew bi fi ñu doon defante ay saafara ak yooyu, dañ faa werante moom Modou Lo ba police di leen atte. Ba ñëpp nit ñi ñëw di leen atte.
Abdoulaye Wade ne da leen di
Léegi nag coow la nag bari, ñoom bekkaay ak ñoom jamono yooyu Ablaye Wade nag recevoir leen, may leen ku ne xaalis, may leen ay suuf. Waaw, ne leen nañ dox ci jàmm nangam nangam. Balla Gaye Modou Lo dañoo ko yowoon réew mi jamono jooju.
Moo tax ñu demaat pale ci jamono
Ba pare Balla Gaye di waaj a bëri ak Tyson.
Abdoulaye Wade du Macky Sall.
Léegi biñ ci paree nag nii ñu ñëwaat 14 ans après, ñu war a ñëwaat nag pour leeral affaire bi. Parce que boo xoolee keroog bi Sa Thiès bu njëkk ba Sa Thiès daanee Sarko rek, dafa ñëw rek Balla Gaye meeb ko téeku. Balla Gaye rek daw rek ñëw ba song ko, Balla Gaye meeb ko ci kanam Modou Lo yu mel noonu, mu naqari Sarko lool. Tey mu dikkaat nii yaat encore. Non, Sarko bu nee naqari na ma, wax na dëgg de. Mënu ko neex Bamba.
Am na lu ko metti.
Non, am na lu ko metti moom sérieusement. Du am courage rek wax ak yow, waaye am na nu mu doon demee sax du la jël.
Waaw, daf ma jox cër, daf ma respecté, nit ku baax.
Làmb dafa metti, xam nga làmb fola. Mais ku daanu rus. Làmb fo rek la nag, waaye ku daanu rus. Xare yi ñoo fi nekkoon, xare jeex na. Làmb daa mel ni ab xare daanaka, ndax soo jógee sa waa koñ, say mbokk, say am di jàmm, ñépp ay jóg. Mais Bamba, daanu mënta yem ak daan. Youssou Ndour rek ke moo fi woy Moustapha Guèye ni ko daanu mel ni yaa daan.
Waaw,
Ma ne ko da ngaa bëgg lu ko neex rek, waaye loolu mënta ne.
Walaay doomi Moustapha Guèye ji man nu mujj.
Dañ ko daan Bamba, dañ ko daan, mais Bamba xale bi dañ ko yel mu attanut, barke Serigne Bamba dañ ko yel mu attanut.
Luy loolu?
Non, mais xale bi waa Ndakaaru ñëpp jóg buubu àddina.
Bilaay.
Bilaay ngoone ñëpp naan.
Ñëpp jóg.
Fils de tigre, fils de tigre. Mais xale bi mënul attan lii.
Dégg naa tigre si la ko xale yi jigéen.
Ñëw na, waaw.
Jackson ji njàngam mbaat.
Gis naa Abba naa ko bu la benn nag gone nax.
Dégg naa xale yu jigéen de, parce que dama dégg keroog buur ne moom Radisson la ko xale yi naroon a defalee.
Non, xale bi Yàllaa ko dimbali tey, mais soo daanaan du am carrière parce que du xam naka la. Mais bi mu daanoo dafa am problème sax jóg. Ñun ndax Baye Ndiaye ñoom ñëpp ñëw naxtaan ko ba mu dem dem, mais su ñibbee këram nag day toog parce que moom am na gabat, maanaam mën na nekk mbër. Mbër ba kii mën a dafa am lu ko manqué. Papaam sax wax na ko, nee na il faut ñu dem ci réalité yi ak leneen ak leneen. Làmb Bamba du doole kese.
Mbëru wesh wesh bi.
Waaw, il faut ñu kii ba pare boole ci Làmb ji, stade bi yëpp moom lañ faral. Xam nga bara bëgg gi nit ñi bëgg Moustapha Gueye mooy ñëw ci doom ji.
Moo delluwaat ci
Xam nga Balla Gaye dañ doon gis ay maire nga faral naan doomu Double Less yi, ñoom li jëntuñu Balla Gaye, doomu Double Less rek, parce que Double Less lañ faral.
Dégg naa xale jigéen yee ko ngeen.
Waaye yow bu daanoon tey, dama ne la bu daanoon tey, carrière am du sori. Heureusement Moustapha Gueye leer na sax, nee na Mbaye Gueye mi papaam, nee na Mbaye Gueye baayam, premier combat am arène dafa daanu woon. Tey doomu Moustapha Gueye, mais Mbaye Gueye baayam la, moo tax mu ne papaam Mbaye Gueye.